Place yegg suuf toog, bu kenn taxaw ci kanamu kenn, ndax kenn ku ne bëgg nga ko jël parole, nga xam kii moo jël parole te nga déglu pour nga am loolu yóbbaale. Kon nag yëfi jigéen la, bu ñu ko yàq, na ñëpp jël place toog. Sëñ bi joxeel ñaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim wala dallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Allazina hum yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, wallazina yu'minuna bima unsila ilayka wa ma unsila min qablika bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Rabbana atayna fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban. Maa ngi ñaan ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, lépp luñ fi liggéey sun borom nangu ko ca liggéey bi weesuwut. FDR lii nga xam ne mooy seen taxawaay, doon seen mission, ñii nga xam ne ñoo fi nekk, sun borom jëlee leen fi ci jàmm, réew mi continué nekk ci jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin, yàlla ko suñu borom nangu. May lañu tuuti waaye may lañu tuuti rek. PC negal ba ci kanam. Waa nànk-nànk rek. Jox leen nuyoo yóbbante Lamtoor Si bu sëñ Abdou Aziz Dabakh. Sànq ci benn tudd la ma ne kan moo xew la tey Médina, ma ne ko waa FDR ñooy meeting jagleel ko waa Médina. Fii la toogoon nag ci tribune bi. Bi takkusaan jotee la ne ma ngay dem. Bi mu ñëwee ba toogaat, sëñ Abdou Ndiol Fouta woo ko, jox na ma ko nag téléphone. Soxla ko fii kër sëñ Abdou, muy benn sëy bu muy maye, te xam naa ba fu jigéen dana ñëw fii. Waaye nag jàpp ne nee na mi ngi leen di ñaanal, waaye ngeen jàpp ne fii la far, ndax ci dëgg lay far. Comme sa doom bàyyi la nag, ma waxal la ko, waxoon na ko Bamba Fall bi ne maa ngi nii ñëw, muy Lamtoor Si. Léegi dañuy commencé orateur yi, ki nga xam ne mooy dalal gan yi, muy présidente Nouvelle Vision, mais dafa wax ci jigéenu Médina yëpp ñëpp, muy Adja Koña Ndiaye. Adja Koña, vous avez la parole. Non, fii yoon amatu fi, yoon amatu fi. Waxoon naa la ko ñaar yoon, wërin wërin.
A'uuzu billaahi mina sheytaani rajim. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp ak di nuyu ñëpp. Képp ku toog ci présidium bi rek, maa ngi jël sama nuyoo di koy jox monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall, mu joxal ma ko gan yëpp. Mënuma lim, ku lim da ngay juum wala doo matal. Di nuyu population médinoise bi yëpp, di nuyu présidente Fat Thiam ak jigéenu FDR yëpp, di leen dalal fii ci Médina, di leen wax ne ñun jigéenu Médina ak waa Médina kontaan nañ ci waa FDR, ndax lii honneur la, fierté la, sac la. Ndax nag da ngeen ñëw Médina, tànn Médina, bëgg fi def seen meeting, seen rassemblement. Kon ñun ngeen sagal, ñun waa Médina. Ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam ci lépp lu ñu sumb, Yàlla def ci ndey jooram ba nga xam ne lépp lu ñu bëgg rek dañ koy am ci réew mi, incha Allah. Kontaan nañ ci ñi fi teew ñëpp, gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Ñu ngi leen di wax jërëjëf, waa Médina yëpp kontaan nañ. Merci beaucoup, dal leen ak jàmm.
Merci Koño. Léegi ñu ngi jox kàddu gi Monsieur le ministre Seydou Gueye, ci turu population Médina yëpp.
Merci, merci. Salaamaaleykum waa Médina. Wax ji du yàgg, ndax wax ji du yàgg. Merci, merci, merci. Wax ji du yàgg. Di nuyu waa Médina yëpp, di leen gërëm ci dalal bi ñu dalal FDR, dalal bi ñu dalal FDR. Ñi war a jël kàddu dinañ ci wax, ñëpp dinañu xam lan moo tax sunu jigéen yu jàmbaare yii Fat Thiam jiite leen. Ñi ngi leen di féliciter, di leen gërëm. Fatou, nuyul ñu jigéen ñëpp, gërëmal ñu ñëpp, mais di beral jigéenu waa Médina yi takku ci ginnaaw Koña Nouvelle Vision, organiser lii ànd ceeg jigéenu FDR. Su ma wax du bari, dama bu ngeen dégg ñett wala ñeent. Bi ci jëkk, li tax sama wax du bari, dama bëgg ñëpp gëm ni li ñu war a def, fexe ba ñiy mos dem, mos dem laa bëgg gaa yi def. Lan moo tax gaa yi war a mos dem? Parce que mënuñu, xamuñu, amuñu yërmande, yàq nañu réew mi. Réew mi li fi metti dafa bari, ñi mu metti dafa bari. Kon nag boo leen génnee tey wane ko, ñaar moo ci des. Jigéen ñi xaal nañu yoon bi, bu dara set, dara tul set. Ñi ko yor amuñu xam-xam, amuñu yërmande, mënuñu, di ñu jaay doole. Li fi xew te ancien premier ministre def ko, mën nga wër àddina ba àddina jeex, doo ko fi gis. Ñu dàq la ajjuma, talaata nga forcer assemblée, amoo mandat, doo député, ne yaay président assemblée nationale. Assemblée nationale bii kenn du ànd ci li muy def, parce que usurpation de fonction la. Ñaari fonction la usurpé: fonction wu député parce que nekk ko, usurpé fonction wu président assemblée nationale parce que matu ko. Ku nekkul député mënul jiite assemblée nationale. Assemblée nationale bu député jiite nekkul député waru fa toog. Li ci des nag, wax ji jarul muy bari. Yéen doon laaj na opposition bi génn, opposition bi tàmbale na, du arrêté, du taxaw te du sedd. Médina lañ ko tàmbalee te ndam loo gis Médina dugal ñu ci loxoom. Di gërëm monsieur le maire, ndam li Médina dina ci dugal loxoom. Jigéenu Médina, population Médina, na ñëpp ànd. Ñett rek la, ñett la: combattre ce régime au quotidien, le battre en 2027 et le remplacer en 2029. Xeex ak ñoom bés bu ne, daan leen 2027, jële leen fi 2029. Jërëjëf.
Merci, monsieur le ministre Seydou.